Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seetaan Xarala Academy, di ñu seetaan suñu tutoriel tey, dañoo ñëw ci loo xamante ni lu am solo la, mu nekk benn sujet d'actualité, mu nekk mbir moo xam ne ñu bëri ñu ngi ciy wax. Booy seetaan YouTube bi fan yëpp, moom moo xew ci côté technologique bi. Voilà, pour ñi nga xamante ni dañuy suivre actualité technologique bi, ñu laajoon ñu suñu xalaat nag, daal ñu léegi xarala yéen lu ngeen xaar pour wax ci ak la moo ci seen xalaat. Voilà, léegi tey li ñu bëgg wax nañ, bëgg nañ leen wax Huawei mooy ñan ak tamit ban problème lañ am ba gars yi nii dañuy dagg seen relation ak ñoom. Voilà, bu si njëkk moom mooy lan? Huawei benn entreprise la boo xamante ni entreprise chinoise la, day liggéey lépp lu jëm ci équipement technologique. Voilà, lépp loo xamante ni ci wàllum réseau télécom la ak tamit ci wàllu téléphonie. Voilà, fi mu ne nii boo gisee coow lu tax mu gën a jib comme la guerre du 4G, di 5G quoi. Dañu léegi 5G bi, kan moo teggum loxo? Amérique ni ñoom la, Corée du Nord ni ñoom la, Chine ni ñoom la. Voilà, léegi nag problème bi fan la njëkk amee mooy Huawei si juin wala juillet 2018 bi dañ leen tuumaal ni dañuy jël seen day données utilisateurs yi di ko jox état bu Chine. Voilà, loolu nag waa Huawei wedd nañ ko, mais taxul ba tey gars yi ni leen ah loolu ngeen di def. Léegi Donald Trump dafa xëy benn bis léegi dañuy teg ay daan Huawei, maanaam équipement Huawei dootul duggati États-Unis. Voilà, États-Unis dootuñ mayeti Huawei mu exercer fu, maanaam mu jaay fa wala mu jëflante fa ak benn entreprise américaine. Voilà, te Amérique dañoo am benn politique boo xamante ni benn état bu la tegee sanction, benn entreprise américaine sañul jëflante ak yow. Loolu foofu la yeneen entreprise ñëwee, lu si mel ne Intel. Intel ay puces la ñuy def, comme processeurs yi ñoom ñoo ëpp ñu koy def, ak tamit Google. Voilà, mu nekk Google boobu bu nekk lu intéressant parce que Google ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor système d'exploitation Android, te nee nañ Huawei bu mu utiliser ti licence Android. Kon Huawei lu muy def léegi? Kon ñuy seetaan ñi nga xamante ni Android lañ yor, comme ñu ëpp ci utilisateur téléphone yi Android lañ yor. Voilà, léegi bu nekkee Huawei dootu utiliser Android, kon Huawei, ku yor Huawei doo am YouTube, doo am Facebook, doo am Twitter, doo am tamit bépp application boo xamante ni Google moo koy defar. Loolu mu nar a nekk problème. Voilà, ndax Huawei dina si génn wala du si génn, dina leer ci kanam. Beneen bis topp, ndax sanction yi nii ci Huawei rek lay yem, wala par exemple Google ni léegi dootul nangooti Huawei di utiliser Android, ndax Huawei rek lay yem wala mën na laal yeneen chinois yi? Dama leen wax benn affaire boo xamante ni ñoom américain dañ ko commencé teg bët, mooy Huawei gis nañ ni si mois yi passé, maanaam 4 mois yi ci année bi nii, Huawei dafa doublé li Apple doon jaay, maanaam iPhone li mu doon jaay, Huawei moo ko raw fuuf, dañoo tolloo même prix. Li tamit Samsung doon jaay, Huawei raw na ko. Voilà, bu ko defee loolu ñoom da leen di jaaxal, dinaa Huawei mii buñ ko bàyyee mu dem, dina dem ba jël marché bi yëpp. Voilà, te américains yi bëgguñ loolu. Léegi kon yeneen téléphones yi ñu si mel na Xiaomi, OnePlus, ñooñu tamit nañ préparé, parce que gis nañ ni ñi ngi defar téléphone yu baax, nit ñi bëgg nañ seen marque. Bu ñu demee ba nar a tolloo ak marque américaine yi, Amérique da leen di jéem a faagaagal ñu daanu. Voilà, ndax Huawei am na plan B wala amul plan B wala amu ko? Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, mu nekk benn question bu ñuy laaj lu bëri. Huawei ñoom seen bopp wax nañ ni développé nañ benn système d'exploitation boo xamante ni pare nañ pour seen téléphone yi di génn ñu daal koy utiliser. Voilà, kon nag kon Huawei am na benn plan B boo xamante ni moo dese. Ndax système boobu dina mën am ay YouTube wala du ko am? Du ko am, parce que mayetuñ ko mu utiliser benn produit Google. Voilà, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ci Huawei. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoo yor téléphone Huawei fi mu toll nii, ndax ñoom concerné leen wala concerné wu leen? Képp koo xamante ni Huawei nga yor, maanaam fi may waxee nii Huawei nga yor, yow problème boobu bokkoo si, maanaam sa téléphone bi nga yor nii mu am Android, di nga jot mise à jour yëpp, di nga am ay YouTube, di nga am ay Facebook, di nga am ay Google. Voilà, mais kuy jëndaat Huawei nag, voilà, boobu ba nga def attention bu baax a baax, mooy portable bi ngay jënd du am système Android, système bi ngeen miin di ko utiliser mu simple du ko am. Voilà, ñi ngi xaar nag ba fan yii ñëw ba xam dina am yeneen évolution yu si am wala du si am. Mbokk yi, loolu moo nekkoon suñu tutoriel, maanaam ñu xam ni daal Huawei teg nañ ko ay daan, Google dootu jëflante ak moom, ndax état américain bi comme teg daan, société américaine yëpp dañuy dagg seen relation ak ñoom. Kon Huawei fi mu toll nii, boo moytu li mu doon jaay ci ay téléphone dina wàcc bu baax a baax, comme rawoon na Apple ci li mu jaayoon ci année bi. Yaakaar naa ni si trimestre bi ñu jëm ay njaayam dina gën a wàcc bu baax a baax. Voilà, mbokk yi doon seen Xarala Academy, li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey. Ma yaakaar ne njëriñ ngeen si bu baax. Ba beneen yoon ci beneen tutoriel. Merci.